Ndax géej ya daloo sa meññeef yi sunu gaal te mën na seede tey buntu yiw, buntu taar, buntu maanu, buntu xam. Yow mi nandal askan wi, yow mi nandal askan wi, dine aada cosaan, xam-xam nga feese del kilifa démb ak tey. Ndax gee nandal nga leen ngor maanu la la duppee diwaanu xéewal. Géejo mbaa mu laa nag dama ñaari boor nga fu la neex ngay tëggee, lu baax du ñetti boor. Tey ji dañuy dellu judduwaat ku mu doon soyaboon ñëw. Ndax du tey ni démb la sa way wi wuyoo nga ko tànneef ci waaru ne, sa way wi wuyoo nga ko tànneef ci waaru ne. Bëgg matal faaw nga jaar, bëgg sell faaw nga way ndara meññ Sénégal, teraanga yaay borom. Géejo mbaa mu laa nangi sama ñaari boor fu la neex ngay tëggee, lu baax du ñetti boor. Tey ji dañuy dellu judduwaat ku mu doon so yeboon. Nañu àndandoo nag takku nangu liggéey te nu ñaan ci Yàlla mu may ñu doole. Buntu civilisation, buntu diine l'islam, buntu continent bi ku la way sa domaine. Ku daan gis ba gisatoo, nga daan mën ba mënatoo, da nga toog di ñaanal xale ngir mu am ndam.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Ndar. Di leen wax ni leen seen boutique Thiatou Marie moo ngi noonu. Lépp loo fi gis présenté nan la ko, te lépp loo bëgg la nga xamante ne nii lu tendance la, demal seen boutique Thiatou Marie, c'est Ibou Laye. Wax naa la man maay l'ami des jeunes filles. Boo bëggee nekk jongama flop shop, boo bëggee nekk di duma say non privé, doxantul seeti Ibou Laye, l'ami des jeunes filles. Boo bëggee sol la nga xamante ne nii mën nga ko sol àdduna gépp kenn du ko sol, demal seeti Ibou Laye, l'ami des jeunes filles, nekk fi nga xamante ne nii moo di diwaanu Ndar Géej si Saint-Louis, si 15 mètres bi, mbeddu 15 mètres bi. Di leen wax ni leen sama numéro moo ngi mooy 77 881 50 95. Lépp loo bëgg ci xeetu tendance, lépp loo bëgg ci xeetu tissu sañse, doxantul seen boutique Thiatou Marie, c'est Ibou Laye, l'ami des jeunes filles. Gars yi, rendez-vous bi si Tabaski gi, dara du doy.
Voilà, loolu lañ leen jëlee la woon Saint-Louis, Marème.
Ah, tissu yi ma fi gis neex na ma de. Ba ñun ñi nekk fii dinañ ci mun a am ñun tamit.
Ah, war na mën a nekk parce que léegi moom tout est possible. Affaire bi yoon bi moom, même boo toogee fii def sa commande sax war na la ko mën a livrer. Yaakaar naa du doon luy jafe.
Ah waaw.
GP yaa ngi fi ak lépp.
Mais ci ay ñaata jours yooyu noonu wala du yàgg comme ça, combien de temps?
Ça dépend ci ni nga amee occasion wu gis kuy ñëw wala GP wala yu demee noonu, parce que genre tissu yi boo ko bëggoon a am fii dana doon loo xam ne lu jafe la ci côté tendance bi ak mode bi. Sénégal ci côté boobu ñoom ñoo ci xaw a raw waa diaspora bi tuuti.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Daanaka tendance tissu yu bees yi yëpp boo ko bëggee mën nga ko jënd foofu, ñu yónnee la ko fii. Bu dee am na fi ay tailleur yu fi nekk ñu ñawal la. Bu dee da ngaa préféré ñawloo foofu tamit ci gars yi foofu, ñoom Ibulaay nga fa ak yeneen gars yi, ñoom ñëpp ngi fa.
Dama fay gis couleur été.
Si si.
Ci tissu yi gis naa fi couleur été yu rafet sax, comme doré bi nii jàll. Ak bu mauve bi.
Voilà, yooyu moom.
Waaw, fleurette yi noonu, waaw, dafay baax moom, xam nga ci suba teel bi.
Ku la ci defaloon benn robe sax ni yow nga nekk ci day.
Waaw, yaa ma gën a xam.
Voilà, kon bu ko defee ñu.
Ah, comme que jël naa ñëwaat ci make-up yeeg yére yi.
nga ñëw indil ñu suñu
Nag comme ni ngeen ko waxee woon, xam nga waa 2MBV TV moom day bëgg suñu téléspectateurs yi kontaan saa su ne, di bëgg di leen bégal saa su ne tamit. Donc moo tax ñu ànd ak yéen ba America ci madame Guèye, suñu benn sister bu fa nekk, waa Chacha Linoise Beauty, borom cheveux naturel yi ak borom parfum yi. Kon nag nañu jàll dem seetaan ko ba ci kanam, bu ko defee ñu ñëwaat ci suñu plateau bi.
Ki Marley King mani Marley mooy séeréer ta Marley. Waaw, ba max sama monde ba Amerika, xale yi dellu ba max sama monde ba Jamaica. Bu ma ñëwee damay ba max sama monde ba Afrika. Ñi jaay poussin matin te lañ ma jaay lapin 7 heures du matin te ma dajak américain yi yor rek ali cousin Fallu Jeen bi solol lee ak ay dàll dee bu ñuy leemu kër leen naan meew mi naan teg leen ba Marley Naan meew mi naa Marley waaye wax na dëgg yow it Bob Marley woyoon na fi woo ma na karay noo karay noo karay noo karay yenn saa yi mu ne.
Bàkk berek. You're so natural mystic when
Ne bu mu gis jën ne barke bay lay ray ci dënam loo gis ne.
Asalaamaaleykum mbokku internetu MBV TV, man la Ndeye Aïcha Diop, madame Guèye depuis les États-Unis. Tey nag dama leen ñëwaloon ci seen plateau spécial tendance tabaski pour présenter leen suñuy produit Chacha Lino Yaas Beauty. Chacha Lino Yaas Beauty dañuy jaay tout ce qui est produit venant des États-Unis, di si mel ni que cheveux naturels. Dañuy jaay aussi des habillements hommes et femmes, des linges de corps hommes et femmes et des parfums de classe hommes et femmes, à côté cosmétique bi aussi. Donc pour nous contacter, bu fekkee Amérique la, da ngay def 00 312 459 3993. Bu dee Sénégal, Aline Gueye mi ngi fa au niveau de Ross Béthio, nga woote ci 77 312 03 99. À Dakar aussi mën nga contacter Absoli ci 77 956 49 84. Di leen xamal tamit ni leen restez connectés parce que Chacha Lino Yaas dafay ñëw ak yéen ci affaire bu bees takk takk takk, muy lan? Notre propre marque de maquillage yoo xamante ni ça sera bientôt disponible au Sénégal et partout dans le monde. Merci, jërë ngeen jëf.
Fonk naa ko ndaxte gan gi lañ doon xaar, gan gi ñëw di la ñaane.
Téléspectateurs yi, Chacha Linias Beauty lañ doon am foofu noonu waa New York. Comme ni ngeen ko gisee nag, ay perruques yu baax lay jaay ak ay cheveux naturels. Képp koo xamante ne bëgg na ko, dafa disponible aussi ci GP yi soo nekkee Sénégal, Afrique, Europe, foo munti nekk, incha Allah ci peu de temps dina la ko mën a livrer mu agsi ci nu mu gën a gaawee. En plus bientôt mu ngi waaj a gi En plus bientôt mi ngi waaj a créer benn marque boppam ci ay make-up, lépp loo xamante ne cosmétique lay doon, te day dafa nar a doon lu am qualité. Ñëw rek nag pour bégal ñu, parce que xam nga nag ñun jigéen ñi, franchement, comme ni ma koy waxee chaque jour, ni may waxee sama frère bi, ñun suñu bopp la ñu am. Kon donc lu ñu mën a def rek loo xamante ne dañuy rafetal, génne suñu taar yi, xam nga dañ ciy sonn bokk parce que dañuy neex, loolu la ñu am, parce que ay jigéen lañ tamit.
Du ma la dagg foofu noonu, waaye Chacha Lino ak ñu mel ni ñoom, ñun dañ leen di war a encourager, te aussi ay fierté lañ, parce que nekk jigéen nekk ci diaspora bi di liggéey, di jéem a créer ay yëf, loolu doonu lu yomb. Ñun fii lañ nekk, xam nañ ne lu bari yomb fi, mais bu doonee jigéen nekk battante vraiment, di góorgóorlu, di liggéey, fexe ba ci Sénégal mu am fa représentant aussi, muy ñaar, muy ki nekk Dakar ak ki nekk Ross Béthio, vraiment dañ koy saluer, di ko encourager aussi ci liggéey bi muy def, ndax ku dem ba xalaat jël lu toll ni marque nga ne da nga koy créer, foofu moom fa la gëm sa bopp yem.
En fait.
Vraiment nit ku gëm boppam la, ku nangoo liggéey. Yàlla na ko Yàlla doolee jàppale ci total ci projet yi mu dëgmal yëpp, waaw, te fas yéene ko ci accompagner incha Allah. Kon bu ko defee ñu ñëw indil leen benn jeune boo xam ne jeune créateur la, couturière boo xam ne mi ngi fële ci Dakar, Pikine, Texaco koñu xéewal, muy wuyoo ci turu Nalla Lam.
Ah, di sama rakk vraiment, di xale boo xam ne wax dëgg Yàlla gëm na boppam, mën na lool métier bi muy def te bëgg na ko. Waaw, bu ko defee dañuy indi reportage am, ñu seetaan ko, après ñu dellusiwaat ci plateau bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, téléspectateur MBV TV. Nana Lam Couture moo ñëw tey ci collection mode tabaski bi. Andi naa leen collection bu bees, muy li ma leen di présenté tey, ay chiffon, lin glacé, lin normal. Andi naa leen Sivens aussi si tubaab yi, andi naa leen fil à fil, super 100 normal, andi naa leen Getzner, andi naa leen wax, andi naa leen bazin riche aussi. Sama biir modèle aussi def naa ci ay robe, ay taille basse, robe bu gàtt trois quarts, def naa ci ay grand boubou, tunique, am na ay tenue professionnelle, Sivens yëpp am na ci vraiment. Ñu ngi nekk nag, ku ñu bëgg a gis, ñu ngi nekk Pikine fii Texaco, ko ñu xéewal. Ku ñu bëgg a jot ci numéro bii ngay woote: 78 448 60 88.
Na rasulilaay, xale bi nga ñëw indi teraanga ñu ñaari baan.
Li may ñaan mooy nga baax.
Kii kan la? Ndekki ci yow la. Doomu ñuy kenn du ko ñaanal du fan rek nga koy ñaanal, kookoy Xadija. Yow Josiane, li nga indi si biir kër gi ndekki la boo xam ne ku ko xool xam ne dëgg la. Bés bi ma la gisee.
Voilà, bu ñu seetaanee élément bi ba pare, kooku naan la laam la woon, nekk foofu ci Pikine, di sama rakk vraiment, di ku am ambition ci métier bi vraiment, di koo xam ne am naa ci moom fierté trop. Di remercier mannequin mi vraiment ak modèle yu nice yi mu fi indi. Mannequin yi, ñuy remercier Elias Zamul mi nga xam ne moom moo ci jàpp ba shooting bi lépp jaar ci yoon. Ñoo ngi leen di wax ni mën ngeen fa dem def seen ay commande, dina ñawal góor, dina ñawal jigéen, comme noonu mu ko présenté ci collection bi rek. Ah, ma jox kàddu sama sister rek mu sànni ci quelques kàddu.
Ah, tenue yi ma fi jot a gis de, tenue yi nice na torop. Xaadim, lii de xam naa ne war naa ci wutal sama papa.
Waaw, mën na nekk de.
Baa nga wutaale yow tamit, xam nga.
Waaw, incha Allah, amul benn problème. Lii moom boo ci soxlaa rek moom, ak foo mënti nekk ci àdduna bi, dina def ay livraison fépp. Ah, ak GP yi moom daanaka léegi kenn sonnatul, mën nga ñawloo Sénégal mu ñëw fii. Waaw, daanaka léegi gaa yu bëri ci genre costume africain yi ci la ñuy faral di solo yu demee noonu vraiment.
Te yére sax yi ma fi gis sax dafay teewe tamit, xam nga, légère nañ. Voile yi, tissu yi, xam nga mooy loolu, te rafet nañ trop.
Aussi te dafa élégant, mën na dem fu nekk vraiment. Ak grand bu góor yaa ngi gis noonu, mannequin bi ko sol noonu mooy Elias Jamul, ñu koy nuyu au passage, di ko remercier bu baax a baax a baax.
Bii moom xam naa ne sama mag laa koy may ab sax.
Ah ok.
Bleu bi gis naa ko ci torop.
Waaw, vraiment nice na daal vraiment. Waaw, mi ngi noonu, naan la laam la woon. Léegi après dañuy tëj ak.
Ñu dernier élément, ñu ngi leen di yóbbu HLM Grand Médine ci Khady Sène, borom boutique KS Fashion, borom prêt-à-porter yi. Léegi nañu dem kon xool suñu élément, del si waat ci plateau bi.
Voilà, comme ni ko Marème waxee, dernier élément bi mooy Khady Sène, KS Fashion, nekk foofu ci HLM Grand Médine.
Yor atelier de couture, en même temps muy jaayaale prêt-à-porter, nekk fa di defar ay yére yu baax. Bu ko defee ñu seetaan ko, dellu siwaat.
Asalaamaaleykum waa internetu MBV TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man la Khady Sène, borom KS Fashion. Maa ñëwoon pour présenter leen samay modèle tendance tabaski. Voilà, modèle yaa ngi nii, nice. Modèle boo bëgg nag am na fi, modèle boo bëgg am na fi, yére yaa ngi nii, nice. Loo bëgg rek ñëwal chez KS Fashion, mu defal la lu nice nga dem. Merci.
Tey ma dëgg la ni yow la, man li ma yëngal yépp ci yow la ne. Man nga ma kilifa, yaram nga ma, gisuma lu ma na ma ndax sagal nga ma. Baby, kaay jege ma, ma wala naka la. Feccal ma, ma feelu la. Baby, kaay jege ma, ma wala naka la. Feccal ma, ma feelu la. Nangul bees wurus ak ngalam, yetal ko ba ci kanam, yee ko ci kaw lalam. Jigéen dangay jonge moo ko pooj di jongama. Déglu ma yenn saay, yenn saay, defal yëfu bandi, tasarel arsenal bi, jëlal tëdd kër gi tas. Yenn saay, yenn saay, defal yëfu bandi, tasarel arsenal bi, jëlal tëdd kër gi tas.
Voilà, kooku moo doonoon Khady Sène, nekk foofu ci HLM Grand Médine, numéro 321. Mën ngeen fa dem mu defaral leen ay tenues yu baax. Vraiment day yëngu ci wàllu xeetu ñaw yépp, en même temps day jaay. Képp koo xam ne soxla nga ci li muy defar, mën nga ko woo ci 78 136 62 48 wala nga woote ci 77 726 30 57. Foofu la nekk ci HLM Grand Médine di def lu nice. Vraiment mën ngeen fa jaar def seen commande. Loolu lañ leen indiloon tey ci seen émission plateau tendance tabaski 2020. Bëgg jàllale waale quelques informations yoo xam ne concerne na ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii, ay événements yu mag yu nu dëgmal, muy ci 15 août bi. Ku ne xam na Rose Group fii ci Italie, daanaka ci wàllu événementiel bokk nañ ci groupe yi fi gën a mag ci wàllu organisation. Ki nekk ci bopp bi di Laye Rose, ñoom ñoo war a organiser benn pool party boo xam ne ñi ngi koy def le 15 août incha Allah, war ci ànd ak Papi Amagni De bi nekk France. Waaw, na ngeen ko waajal bu baax ndax prévente yi instant bi disponible na. Di ngeen gis numéro yi nga xam ne moom ngeen ko mën a réserver seen billet prévente, parce que mi ngi jar 35 € ci prévente yi. Jour J mi ngi jar 50 €. Kon yaakaar naa liy gën mooy teel a teel a dagg ci prévente bi, comme ça nga mën a kii. Incha Allah ñu waajal boobu événement. Tamit dañuy remercier suñu benn sponsor muy Xaayo di ñu accompagner. Xaayo nag, ku ko xamul, benn application la boo xam ne opérateur téléphonique la boo xam ne opérateur sénégalais la quoi. Dalay yombalal jokkoo ci Sénégal. Booy woote fii ak Sénégal day yomb lool. Mën ngeen ko télécharger, mën ngeen woo gérant bi, dinañ leen bindal numéro am foofu noonu ci dina jàll ci baaru écran bi. Bu ko defee ngeen xam nu ngeen di def ba am seen numéro Xaayo, di mën di jokkoo bu baax au niveau du Sénégal.
Li gën a neex ci Xaayo mooy que soo chargé 5 euros mun nga am ba 30 minutes d'appel. Soo chargé 10 euros mun nga am ba une heure de temps d'appel. Kon nag loolu lan moo ko dàkk suñu mbokk sénégalais yi?
Moom neex na moom franchement. Ah, na gars yi kon jéem a jokkoo ak waa Xaayo ñi koy distribuer ba xam nu ñuy def ba am application bi, am numéro bi. Bu ko defee ñuy recharger crédit di mën di woote Sénégal. Même ki ngay woo bu nekkul en ligne ci WhatsApp sax, mën nga ko ak numéro téléphone am normal jokkoo ak moom. Yaakaar naa loolu neex na. 5 euros mooy 30 minutes yi, 10 euros mooy une heure de temps bi, je pense. Voilà, kon mu ngi noonu, Xaayoo la, mën ngeen leen jokkoo ak ñoom. Bu ko defee nag ñun amoon nañ fi benn invité surprise, après ñu dalal ko, suñu benn mbokk sénégalais.
Buy def coiffure, di wuyoo ci turu Ibou. Xam naa après ñu dalal ko incha Allah ci plateau bi.
Kon ñu tàggatoo, bàyyi la nga dalal sagan.
Waaw, baax na.
Balaa may dem nag, faaw ma remercier sama benn mag ab sa xuma moo lal ci cheveux bi. Waa di nuyu waale sama tante Mandé Khoudia Xuma ak Ndey Fatou, di nuyu waale sama yaay, xam nga moom su ma ko nuyul nuyu ma kenn, Bintu Xuma, di nuyu waale sama papa bu baax. Kon nag maa ngi leen di tàggu.
Waaw, kontaan nañ.
Di joxante dig daje prochainement ci seen deuxième BV TV, incha Allah.
Voilà, merci beaucoup sister, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax, kontaanoon naa trop nag ci bokk ak yow plateau bi. Man tamit may remercier vraiment sama ki nga xam ne moom ma solal, muy Jili, Jili Kanj, Jili Ndongolo. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam naa après dinañ jàllale sax numéro téléphone am ci baar bi. Moom it vraiment benn waay la bu nekk foofu ci Touba di ñaw ñaw yu rafet. Waaw, ñu ngi koy nuyu, di nuyu tamit suñu famille ñi nekk Sénégal ak ñi nekk fii, ñoo ngi nuyu ñëpp. Waaw, bu ko defee ñu dugal suñu invité surprise muy Ibou. Bismillah. Voilà mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee woon, suñu invité egsi na, di suñu benn frère sénégalais bu fi nekk di def affaire coiffure, di wat vraiment, tudd Ibou, Ibou coiffeur. Ñoo ngi koy ziar bu baax, di ko dalal. Ibou, ñu ngi lay wax ne nga présenté wu pour ñi la xamul.
Waaw, ñu ngi dolloo ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu waa télé bi deuxième BV TV. Di big up sama gaay yëpp. Balaa maa mën a wax dara, ma nuyu sama gaay yëpp, ah. Waa Brescia, waa Bergamo, sama client yi nekk foofu yëpp. Maa leen di nuyu bu baax a baax parce que li tax ma àgg fii ñoom la quoi. Waaw, li tax ma àgg fii ñoom la. Suñu shop nag mu ngi tudd Lia Shop. Waaw, ñëpp Lia Shop lañ ko xamee quoi. Vraiment ay gars yi mën liggéey ñoo fa nekk, ay professionnels ñu mën liggéey waaye ñoo fa nekk quoi. Waaw, di bëggee ñëpp, di nuyu ñëpp.
Waaw, yow depuis combien de temps yaa ngi def lii nii, métier bi ngay def muy métier coiffure?
Waaw, métier bi nag depuis Sénégal quoi maa ngi koy def.
Ah, depuis Sénégal.
Waaw, depuis Sénégal def naa ko presque ay 6 ans Sénégal. Ma ñëw fi defaat ko presque ay 5 à 6 ans. Waaw, parce que ay 11 ans daal maa ngi ci métier bi.
Voilà, lépp lépp lépp.
Waaw, lépp 11 ans maa ngi ci métier bi daal wooye.
Loolu am na solo vraiment. Léegi yow maanaam métier bi da nga ko tënk ci mbokk sénégalais yi rek wala africains yi, wala da ngay wat tamit tubaab bi?
Non, Yàlla def na moom métier bi moom wax dëgg Yàlla ay professionnel lañ ci quoi. Adduna bi yëpp parce que dañ leen di wat, xeet yëpp, italien yëpp, américain yeeg, brésilien yeeg yëpp dañ fay daje daal. Waaw, ñëpp ñëpp ñoo fay daje waaw.
Loolu baax na.
Macha Allah quoi.
Ñu bëggoon la laaj tamit lieu bi exactement fan la place bi nekk, ba ku fa bëggoon a ñëw tey jii ak koo xam ne bëggoon na watu, fan lay jaar ba ñëw ba yegsi ci yow, fan la via bi ak dëkk bi nga nekk?
Waaw, via bi mu ngi nekk, no, dëkk bi mu ngi nekk Brescia. Via bi mu ngi nekk via Fratello Farinare. Soro ak gaaru train bi, gaaru Brescia bi. Boo wàccee rek foo di nga gis ay sénégalais foofu, foo laajtee rek ñu yóbbu la place. Waaw, place parce que ñëpp ko xam. Foo ko laajtee rek ñu indi la fa.
Dëgg la. Waaw, léegi bu ko defee kon nga joxe sa numéro te tàggatoo pour ñi lay seetaan, nga joxe numéro bi daal, numéro téléphone bi.
Waaw, numéro bi comme ni mu fa demee, parce que ñu bëri yor nañ ko sax, dañuy gën a leeral rek. Waaw, dañuy gën a leeral rek. Numéro bi mu ngi nekk 351 238 84 59, 351 238 84 59.
Voilà, mi ngi noonu.
Waaw, loolu mooy numéro bi quoi.
Ah, vraiment ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax a baax, di kontaan bu baax ci yow. Waa gars yi kon moo nekkoon.
Ma bëgg sama gars yi nag.
Ah ok, waaw, baax.
Ma bëgg sama gars yi.
Bëggee tàggatoo.
Waaw, sama gars yi ñi tax ba ma àgg fii quoi. Waaw, ci ñoom laa jaaree. Maa ngi njëkkee ci sama ñi ma dëkkal. Sama client yi, ñoom Talla, ñoom Baye Mor. Waaw, boo demee Brescia, ñoom Meuse. Waaw, ñoom Met. Gars yëpp daal, su ma limee damay juum daal. Waaw, en tout cas daal maa ngi bëggee ñëpp, maa ngi bëggee gars yëpp. Waaw, gars yi nag ku ci bëgg a watu, salon Lia Shop Brescia, via Fratello Ferronare. Waaw, ku ci soxla watu rek nga ñëw, gars yi wat la ay wat yu yéeme ah. Waaw, façon wat bu ne boo soxla rek, boo ñëwee foofu gars yi defal la ko ah. Ok, maa ngi big up sama gars yëpp.
Ok, mi ngi noonu kon. Kon lii lañ leen indiloon tey ci seen plateau spécial tendance tabaski 2020. Di am yaakaar ne tamit dina doon lu leen neex. Di tàggu ñëpp, di leen jox, di leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah rabbi.
Gi lañ doon xaar, gan gi ñëw di la ñaanal.